Asalaamaaleykum Gambie, ñun la war waa Zoom Africa TV, ñëwaat nañ fii seen Street Opinion. Tey nag dañ leen ñëwaloon fii si dëkk bi pour wax ak gars yi lan moo waral sëy yi léegi di gaaw a tas, because gis nañ ne dangaa gis sëy boo xam ne dañ koo takkal less than 2 months wala 3 months wala 1 year rek nga dégg ne sëy boobu noonu tas na. Dañoo ñëw wax sa xalaat, xeewuñ xalaati kenn, ku nekk li nga xalaat rek moo koy waral rek. Street Opinion lañu wax, ñu dugg si marché bi wax ak gars yi si kanam.
Fay naa la.
Ñun la waa Zoom Africa TV, dañ ñëwoon fii di laajte lan moo waral sëy yi di gaaw a tas léegi.
Oh, laaj nga laaj bu am solo, te fi nga ko laajee daa am solo ci biir marché bi. Xalaatal ni lépp a seer léegi, te xale yu jigéen ñi léegi faalewuñu ko yor, ku yor rek. Boo leen naxee nag ba dugg ci ñoom, bu ñuy génnaat duñ la tàggu. Ngor daa jeex, waaye jigéen ñett a nekk ci moom, waaye bëggul ku tardé, te ku tardé moo la tardel, te ku tardé mu dem bala. Góor ñi mën nañoo fen, yoruñu 100 francs, mais dañuy ñoddi 1000 dalasi. Science loolu. Maanaam boo bëggee dégg dëgg dëgg rek nga bëgg ko dégg, xam nga lan moo réer? Jomb. Ndax jigéen ñi amatuñ lu ñuy jomb, góor ñi amatuñ lu ñuy jomb. Dundee dundinu caaxaan moo tax koo ci gis rek day nuroog mala. Te nit bu demee bay jëf-jëfinu mala, amatul xalaatu doomi aadama. Kon lu mu def rek du tayeefam, jikkoy mala la yor. Ndax noonu la ñuy dundee léegi. Utatuñu ngërëm de, dërëm la ñuy jëndee ngërëm, muy jigéen bi muy góor gi. Mais kuy jëndee ngërëm dërëm, buñ la gërëmee ngir dërëm, buñ gisatul dërëm dem bala, seeti keneen ku yor dërëm ñu uti fa moom ngërëm. Nang ci bàyyi xel de. Barke yonente Yàlla Muhammadu, góor yombatul waaye jigéen ju baax jafe na.
Nuyu naa la.
Fay nañ la.
Luy sa xalaat, lan moo waral sëy yi di gaaw a tas léegi?
Waa, ñetti mbir rek laa ci wax ci biir kër gi. Maanaam jigéen daa war a jonge benn, ñaare góor dafa war a jonge. Kon ñaari ñoo mën a ànda, sëy ji mën a neex pour mu gën a yéex tas. Ndaxte da ngay gis jigéen boo xam ne dafa tayal ci boppam, tayal boo xamante ni jëkkëram bu ñëwee bu koy lalal sax darab ay darab yu froissé. Est-ce que yaa ngi comprendre? Lu mu duggee ci wànc ngoon si, jëkkëram bu ñëwee wàcc, xet boobu lay ñëw nuyu jëkkëram: "Nijaay, mbaa wàcc nga?" Xet boobu noonu, xanaa xamoo day dàq jëkkër. Barke Sëñ Bamba Mbakke, koo mënte sëyal laa la wax ni, boo ñëw ci kër gi doo fi yàgga, ndax foofu la lay wàcc. Jigéen da nga war a jonge, da nga war a set. Est-ce que yaa ngi comprendre? Am na ñoo jigéen yoo xamante tamit su ñu amee doom rek dañuy bàyyeeku, te dafa baax ngay toppatoo sa bopp. Xanaa xamoo góor dafa bëgg lu bees, chaque jour ngay génne ay fem yu bees, yooyu dafa baax, dégg nga.
Ntolu loŋ Zoom Africa TV naata jaŋ ɲininkaaroo la bii, futuu baŋo saayiŋ muŋ ne ye a tinna a siyaata, muŋ ne ka a saabu?
Futuu baŋo. Nte ye a je ɲaameŋ, aniŋ ŋa a loŋ ɲaameŋ. Saayiŋ futuu baŋo meŋ ye a siyandi, a be musoolu bala le, a be kewolu bala. Bayiri saayiŋ ntolu musoolu maŋ lafi bataa la kiliŋ. Fulanjaŋo kewolu fanaŋ maŋ soŋ kuwolu bula musoolu bulu. Soobeeyaa be daameŋ, soobeeyaa be daameŋ, futuwo, ntolu la futuwo waatoo la. Saayiŋ fo dindiŋolu maŋ, n si a fo saayiŋ dindiŋolu maŋ lafi wo to le. Wo lemu futuwo bataa ti, aniŋ sabaroo, aniŋ muɲoo. Kewo ye meŋ laa i kaŋ, bundaa la, baluwo la karoo la, fete fatoo la karoo la, ntolu muɲata a bee la. Bari saayiŋ fondinkewolu maŋ soŋ jee wo la. Foloo foloo, niŋ futuwo baŋo sababoo ka ke muŋ ne ti saayiŋ foloo foloo, alitolu dindiŋolu, i ka i ko foloo foloo kana taa jaŋ. I ka a ye ko, ite bi taa, i ko nte ti taa, bari fo si n bi taa. A ka taa meŋ ɲini, a be ite sindi, a be ite balundi la wo le la, a be i topatoo la wo le la, a be i koomoo topatoo la wo le la. Yoo, niŋ i sonta a ma, i ye a batu, ite fanaŋ na futuwo la barakoo be wo le to, i baa niŋ i faa la saama be wo le to. Niŋ i ye diŋo soto jee fanaŋ, koolaa fanaŋ na saama be wo le to. Bari feŋo, saayiŋ jamaa labaŋ feŋo, wo le ye futuu baŋo siyaa. Feŋo, fo saayiŋ jamaa labaŋ dindiŋolu be feŋo le nooma. I maŋ respectoo dii kewolu la, i maŋ buuɲaa dii i la. Kewolu fanaŋ, i be nte bari doolu. Musoo ɲiniɲaa, i ye a ɲini baa niŋ faa bulu, horomoo niŋ buuɲaa kono. I naata a muta suwo kono ko baa. Niŋ i ye musoo naati, i ye a ke ko baa. Fanoo ke i ye a fili jee. A domoo, a sitiwo, a ke ɲaa wo ɲaa i la haaju te jee. Niŋ a naata fanaŋ, niŋ i ye i kaniŋ kuwo doo la, i ka a ye ko, a try. A be a try la miŋ? Ite le ye a naati i ye a sindi. Kuu wo kuu ite le ɲanta a bee ke la. Saayiŋ niŋ i ko a try, i ye wo ɲori muŋ ne kaŋ?
Salaam. Yaa booy, nuyu naa la.
Sant naa la.
Ñun la waa Zoom Africa TV, dañ ñëwoon fi di laajte lan moo waral sëy yi di gaaw a tas léegi.
Waa, sëy yi gaaw a tas léegi, dëgg la, góor yi léegi dañu amul respecté. Respecté wuñu jigéen ñi. Yow da ngay takk xale bu ndaw, fekk ko ndaw, sëy ak moom mu am benn doom, ñaari doom rek, nga romb ko fa dem takkal ko ñaareel wala takkal ko ñetteel. Loolu baaxul, loolu dafay misère loo nit.
Waaw, waaw. Da nga koy seetee yow moom mi si boppam tey, buñ ne woon góor day am wujj, ndax dina neex? Boo gisee sa jabar tey keneen di ko topp, dina la neex? Waaw, ñun tam jigéen ñi bëgguñu loolu. Ku bëgg rek da ngay bëgg rek, bëgg Yàllaa la koy boole. Yàllaa ko santaane, waaye day fekk nga toppatoor nag ki nga bàyyi si kër bi. Waaye yéen boo leen takkee seeti rek ngeen ne aawo yi mbalit lañu, te ñoo tax ngeen set. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Ñun la waa Zoom Africa TV, dañ ñëwoon fii tey di laajte sëy yuy gaaw a tas léegi lan moo ko waral, parce que bari na trop sëy yuy tas, da ngay takk ay 2 weer, 3 weer nga dégg sëy bi tas na.
Waaw, man, waaw, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, maa ngi leen nuyu seen liggéey ak maa ngi kontaan sax li ngeen ñëw fii nii. Waaw, man li ma gis si affaire sëy bi, wax dëgg Yàlla, xam nga ñun ci jumaa bi la nekk, ñi day ñëw ci ñun fii di wax problème boobu noonu, loolu bu def bari na trop, wax dëgg Yàlla. Waaye nag li ma gis daal, yërmande daal amul, dafa war a nekk suñu diggante daal. Yërmande dafa war a nekk seen diggante. Waaw, jëkkër bi ak jigéen bi yëpp dañ leen war a yërmante. Man loolu islam loolu la santaane. Waaw, suñ defee loolu rek, ndimbal dina am. Waaw, incha Allah, man loolu laa gis daal.
Ŋa i kontoŋ. Yoo, ntolu lemu waa Zoom Africa TV, n naata jaŋ ne bii m be ɲininkaaroo la futuu baŋo. Saayiŋ a tariyaata baake, muŋ ne ka a saabu?
Futuu baŋo de, a be siyaariŋ jamaanoo kaŋ ne saayiŋ. Because a bee baluwo la koleyaa le. Koleyaa le ka ɲiŋ bee saabu. Niŋ wo nte nuŋ futuwo te baŋ na. Fo moo si a kata doroŋ, moolu be i la aadoolu le jiibee la doroŋ, i ye kuwolu sooneyandi. Aadoolu ye a fo ɲaameŋ, niŋ i be futuu la, i lafita futuu la musoo walla kewo, ali be a sooneyandi la ɲoo ye. Bii a ye a tinna wo fanaŋ ye kuwolu koleyandi le. No, futuwo fanaŋ, kuu doo fanaŋ be jee. Bii koleyaa ye a tinna, niŋ moo maŋ feŋo soto fanaŋ, a buka paree ka futuu. Yoo, meŋ fanaŋ be ke la musoo ti, musoo fanaŋ, niŋ meŋ maŋ feŋo soto, fondinkewo meŋ maŋ feŋ soto, a buka soŋ ka futuu a ye. Puru ɲiŋ kamma, i kana tara baluu koleyaariŋo kono.
Lu waral sëy yi léegi di gaaw a tas?
Sëy yi léegi lu gaaw a tas, jigéen ñi dañ mënta muñ. Mënuñu muñ léegi fu mu nekk nii. Gis nga boo demee ba am njaboot fu mu nekk nii, lu war nga toog pour sa njaboot, nga muñ pour sa njaboot ngir ëllëg. Waaye su fekkee ne yow dañ la def dara rek nga naqar nga dem, sëy bi léegi du muñ. Ba pare dafa am jigéen ñoo xam ne dañuy ñëw di seet si, waaye naruñu sëy. Sax xale léegi nii naruñu sëy. Parce que fu mu nekk nii yow soo seetee ne góor gi amut, nga ne léegi na nga ko teg ci loo xam ne du ko mën a am, du ko mën a am. Dangaa ñafe comme jigéen ñi ni ñuy ñafe. Su la góor gi joxee nga jël yokk, su la joxul nga jël defal sa bopp, sa njaboot gi mën a baax. Loolu rek laa ci xam.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Maaleykum yaa bu, ñun la waa Zoom Africa TV, dañ ñëwoon fii di laajte léegi lan moo waral sëy léegi di gaaw a tas.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Lu tax léegi sëy di gaaw a tas? Boo sëyee nga fekk mag sa kanam, danga ko may cër, nga may ko teraanga. Lum la wax ne bàyyil, dangaa bàyyi. Léegi nag su ñëwee, xale yi bu ñëwee sëy si, ñun xale yi, mag yi la ñoo def suñ morom. Te boo defee mag sa morom rek, sa sëy du mun a neex. Waaw, moo tax léegi sëy di tas. Sëy dafa ànd ak muñ. Soo muñee, nga gis si kanam. Boo muñul, doo mus a gis si kanam. Waaw.
Jërëjëf.
Laa am pour wax ko xale yëpp. Man Saraxule laa.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf yéen.
Nuwaari siri.
Nuwaari, nuwaari.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la.
Ñun la waa Zoom Africa TV, dañ ñëwoon fii di laajte tey lan moo waral sëy yi di gaaw a tas.
Waaw, li waral sëy di gaaw a tas mooy jigéen ñi dañoo nangootul sëy léegi fu mu toll nii. Loolu moo waral sëy di gaaw a tas. Ndax jigéen ñi, bu ñu xoolee seen maam yi ak seen yaay yi, dañoo nangu woon sëy. Xam nga, nangu woo muñ. Ndax sëy moom, déggoo ñu ne sëy, sëy moom da ngay sëy ba jeex takk ci sa sëy. Waaye jigéen ñi tey loolu lañ nanguwut. Xam nga, jigéen ñi tey ñoom sëy moom, ñoom contrat lañ ko def. Waaw.
A miira ko niŋ ŋa wo ke, futuwo be siimaayaa la.
Fo ka sabari. Meŋ ye i mara, i be sabari la wo le ye, ali ye ɲoo moyi. Bari niŋ wo ko kiliŋ, ite ko kiliŋ, a be koleyaa la. Haa, niŋ wo fanaŋ keta moo ti, moo meŋ ye a loŋ ko a jusoo jaata, ali la futuwo buka taa ɲaato. Fo ŋa sabari ɲoo ye doroŋ. Ala baraka, i ye a moyi. Ala baraka.
A baraka baake.
Nekk na ci góor, nekk na ci jigéen. Sëy bu amee, boo takkee jabar, dangay muñu. Jigéen bi ci boppam, moom itam su gisee jëkkër bi muñu na, na topp ci. Munoo muñu, nga teral sa jëkkër. Loolu mën na yóbbaale sëy bi ci jàmm ak salaam. Pour man, xam naa ba foofu.
Waa télé bi, di leen sant, di leen gërëm.
Dañuy laajte lan moo waral sëy yi di gaaw a tas léegi.
Sëy yi gaaw a tas moom, fu mu toll nii affaire bi moom Yàllaa ko amee, sëy moom Yàllaa ko amee. Wante moom su amee sa jëkkër, Toppatoo sa jëkkër, sa jabar mu toppatoo la. Nga dégg sa jëkkër, ngay waxtaan ak sa jëkkër, di waxtaan ak say goro. Sa goro tamit mu fonk la, nga fonk waa kër gi yëpp. Sa jëkkër tamit lu mu am jox la ko, su la joxee bu ko xeeb, ndax dara neexut. Waaw, liggéey la. Tey mun nga am lii, suba mun nga ñàkk lële. Dara yombul. Gis na nit ñi moom dañuy faraatu. Ñu ngi nii ay 10 10 dalasi, suñu joxee kenn xamul, suñu kenn xamul. Waaw, mu ngi nii 10 10, su ma amee kenn xamul, su ma amul kenn xamul. Waaw, soo amee sa jëkkër, sagal sa jëkkër, lu mu ndaw ndaw, waxtaan leen. Su guddi gi xaajee moom, toog leen waxtaan, nga bëgg sa jëkkër. Jëkkër tamit su ñëwee, su génnee mu xalaat, wante soo génnee xalaata sa jabar. Ndax sëy moom du benn fan, du ñaari fan. Waaw.
Sant Yàlla, maa ngi.
Ñun la waa Zoom Africa TV, dañ ñëwoon fii di laajte lan moo waral sëy yi di gaaw a tas léegi.
Sëy, suñ ko takkee si Yàlla rek du gaaw a tas, bu ñu gëmee Yàlla daal. Waaw, suñ takkee sëy si Yàlla, sëy dañ la doon may jëkkër, ñu may la. Waaye léegi ñu lay may sa bopp. Boo demee ba xam ne xamatuloo foo jëm, da ngay tas sa sëy. Waaw, sëy nag dañ la war a maye, utal la jëkkër ju baax, may la nga sëy, sëy bu rafet te Yàlla tax. Boo ko defee rek sa sëy du gaaw a tas, du dëgg? Waaw, man loolu laa xamoon si sëy.
I be kayira to?
Kanande.
Ok, ntolu loŋ Zoom Africa TV, n naata jaŋ ne m be ɲininkaaroo la saayiŋ futuu baŋo, muŋ ne ye a tinna a siyaata. Because i ka a moyi le kaari futuuta 1 year rek, i ye a moyi futuwo banta, muŋ ne ka a saabu?
Ok, i la ɲininkaaroo kummaayaata baake. Bari ɲiŋ futuu baŋo ɲiŋ de, saayiŋ a ka siyaa musoolu la karoo baake. Because saayiŋ musoolu ka a je niŋ keemaa maŋ kodoo soto, n te soŋ na ka futuu i ye. Anduŋ fanaŋ ne i ka a fo ko niŋ ŋa kuu fo n keemaa, a maŋ soŋ ka a ke. Niŋ i kamfaata i ye a fo i be seedeyaa, wo ne kuma ti. You know, futuwo mu muɲoo le ti. Haa. Ŋa wo le je jee foloo.
Asalaamaaleykum yaa booy, ñun la waa Zoom Africa TV, dañ ñëwoon fii tey di wax ak yéen, di laajte lan moo waral sëy yi léegi di gaaw a tas.
Sëy léegi, soo gisee sëy léegi di gaaw a tas, ñun suñ jamono bi, su fekkee ne góor daf la bugga, mu bugga la takka, dañoo dem sa waajur yi. Suñ demee foofu, sa waajur yi ñoo la oo, ñu laaj la, diw ñëw na fii, ndax bugga nga, ndax lii la. Soo buggee wax dara, gars yi dinañ la wax ne dinañ la ko may, parce que kii ku baax la, te xam nañ kii waajuram yi, ñooñu ñu baax lañ, te famille bu baax la jógee. Waaye léegi jamono bii nii, gars yi dañ dee tase si mbedda bi. Sa doom su demee si mbedda bi, mu tase xale bu góor bi, su ñëwee mu ne la, "Suma yaay, kii laa bugga." Boo waxee sax, "Bugguma diw, wala xaaral ma seeti mbiram," daf laa wax ne, "Déedéet, man kii laa bugga." Soo nangulee lool la, soo nangut tamit lool la. Su ko defee, su sëy boobu am, comme que ñoo gisandoor si mbedda bi, affaire bi ñu takka. Kon luñ gis foofu rek nga xam ne ñoo ko def. Loolu moo tax léegi sëy yi duñ dee mun a dem.
Ok, lii lañ leen amaloon, ñëw nañ, wax nañ ak nit ñi, wax nañ seeni xalaat, street opinion la, xeebuñ xalaati kenn. Ku nekk loo wax rek dañ koy fesal. Ñële wax nañ sëy yi léegi soo gisee muy gaaw a tas, jigéen ñi ñoo muntu muñ. Ñële wax nañ jigéen ñi dañ jiital alal. Ñële wax nañ góor ñi ñoo amatuñ yërmande si jigéen ñi. Ñoo ko déggandoo, waaye ak lu mu munti nekk, nañ amalante yërmande suñuy biir, ñu jàppalante, sëy yi gën a neex, kër yi neex. Bu leen fàttee subscribe seen YouTube channel bi, Zoom Africa TV Gambia. Ba beneen yoon. Bu leen fàtte, ñun lu xew si dëkk bi rek dañ leen koy indil. Bàyyi dara ginnaaw. Loo xam ne nit ñaa ngi koy wax si suuf rek, dañ leen koy indil si kaw, because bëgguñ dara umpaleen si dëkk bi. Kon ba beneen yoon, bye bye. Man la seen xarit, seen soppe Eva.